Kay.
Yegg si nañ ci fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba, jaamu séeréer. Noo def, naka yitey?
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye Mbato.
Naka suba si?
Alhamdulilah, naka suba si?
Naka climat bi?
Waaw, fan yii moom
Seddul, nugul.
Fan yii moom nga yaakaar dafay sedd, jékki-jékki mu commencé tàng.
Waaw.
Mais dana sedd nag. Waaw, dana sedd. Parce que dégg naa côté Europe bi commencé na sedd. Amérique beeg ñoom sedd. Dana sedd de.
Xam naa ci lu yàggatul di nga mel ni supame. Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Nga ku mën a waajal waajal.
Am na ci solo. Lu yéene kay xëy, Walf Quotidien lañ koy doore.
Waaye yéen kaay giir Walf Quotidien dafa xëyee dellu soir ci campagne mu soxal candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi ne président Macky Sall fu mu toll nii mu ngi nekk di nappaaji kii du Amadou Ba. Tournée économique yi muy amal jamono ji, kenn du wax Amadou Ba, président Macky Sall la ñuy wax. Gaa yi ne lii moom bu dakkul, ndax Amadou Ba dina tekki dara ci élection présidentielle yi? Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Fës na ci L'Info.
Yéen kaay gii di L'Info ne Amadou Ba jamono ji ab candidat fantôme la, président Macky Sall daanaka moo nekk di ko noyé. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi ne fu mu toll nii bu ñu demee ci tournée économique, président Macky Sall moom mooy wax, moom mooy digaate ci gannaaw ga ngay gis Amadou Ba. Yéen kaay gi ne lii daal bu d'accord Amadou Ba daal, élection présidentielle yi du ci am sens. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Info xëy fësale.
Leneen lu fës ci Tribune.
Yéen kaay gi di La Tribune ne ab opposition bi jamono ji ñu ngay wax utali ci kawam, syndicat yi jamono ji ngay yëngatu, njëgu dund bi. Yéen kaay gi ne Macky Sall nguuram mu ngi ci tànk yi jeex, waaye ci ay jafe-jafe nag. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Macky Sall nag ak président Macky Sall ak it yenn ci ay jumtukaay yoo xam jot na ko fee jëfal, jot na ko fee jëmmal. Lan moo tax ay ministre ba fii mënuñoo fexe ba réalisation yi nga xam président Macky Sall def na ko fi, askan wi mën cee teg bët? Noonu la ko yéen kaay gi di La Tribune xëy fësale.
Réew mi Quotidien.
Yéen kaay gi di Réew mi xëyee dellu soir ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall yëkkati na ko ci yéen kaay gi di Jeune Afrique. Gannaaw ba ñu ko laajee sa diggante ak Ousmane Sonko la nga ko def, moom président Macky Sall neen amul dara lu mu ciy rëccu. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal, ndax lépp lu mu def mu ngi ko teg ci démocratie, mu ngi ko teg ci yoon. Noonu la ko yéen kaay gi di Réew mi xëy fësale.
Leneen lu fës
Yéen kaay gi di Critique xëy am rab taxaw seetlu jëmale ko ci ñi nga xam daanaka ay second couteau lañu, muy ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam moo di Amadou Ba. Yéen kaay gi ne ñi nag ana lan lañu war a njëkk ci, maanaam seen njëkk ci élection yi. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fësale.
Yéen kaay bi di Sud Quotidien.
Yéen kaay gi di Le Quotidien xëyee dellu soit ci plan B ex parti Pastef jëm ci élection présidentielle yi di ñëw. Diomaye benn candidature boo xam bëri na ci ay question. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi nag jël na kàddu gi daal di koy jox ay nit ñoo xam sax xam dafa màcc ci wàllu yoon, muy ku ci mel ni Amar Thiam, Ndiaga Sylla, ba ci sax ay taskatu xibaar ku ci mel ni Pathé Mbodj ak Abdoulaye Sow, Abdoulaye Mbow. Kenn ku ne joxe na ci xalaatam, lépp mu ngi ci yéen kaay gi di Sud Quotidien.
Le Quotidien.
Bassirou Diomaye maanaam moom la président Ousmane Sonko tànn, waaye candidat la boo xam ne bëri na loolu ay xiini mi na. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Kon mu ngoog daal.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, Source A.
Ndiaga Sylla la dalal, ab expert électoral la, ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataango yi. Moom Ndiaga Sylla ma ngay wax ne kii di Bassirou Diomaye Faye tigi mën naa bokk ci élection présidentielle yi ñëw, waaye bu koy def nag du ko def ci tur Pastef, mën naa taxawal beneen coalition bu bees. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësale.
Le Mandat lam ñoo dikkee.
Yéen kaay gi di La Mandat xëyee dellu soit ci kàddu yi nga xam ne président Macky Sall wax na ko, wax ne jamono ji nguuram mu ngi ci tànk jeex, waaye nguur nag buy jeex daanaka dafay bëri lañ ciy gis, mooy maanaam ay nit ñu lay war, ay genre que ay coow yoo xam dafay dox ci seen diggante, ba sax ay bakkan yoo xam sax dañ leen di rat, man day faatu. Mu nekk nag loo xam président Macky Sall wax na ko. Lu jëm nag ci F24, ñoom yëkkati na seen kàddu di woo askan wi ci mobilisation ngir fas yéene jàkkaarloog décision bi nga xam mu tukkee ci Cour suprême. Noonu la ko yéen kaay gii di La Mandat xëy.
Yéen kaay bi di
Compact with Africa, sommet la goo xam nga amee fële ca Berlin. Président Macky Sall yëkkati na fa ay kaddu, waaye kaddu yi daanaka dafa mel ne que président Macky Sall dafa sol mbubu avocat Afrique di défendre Afrique. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Enquête xëy fësale.
Yéen kaay geneen Le Soleil.
Le président Macky Sall daanaka ab mbubu avocat am la solo di plaider Afrique. Loolu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Lu ko mu ngi aju so benn sommet boo xam mu lañu amal fële ca Berlin, muy Compact sur la coopération avec l'Afrique. Loolu ko ma ngi amee fële ca Berlin.
Dakar Times ci xët.
Waaye yéen kaay gi Dakar Times ñëw dañu xibaar fësal xibaar boo xam ne nee nañ réewum France taxaw na ngir xoolaat jokkalante gi dox ci digganteem ak réew Afrique yi le, ndax dañuy gis ne fu mu toll ni Afrique bu woon ak léegi boot wedd na, ndax jamono ji gis nañ ne population bi gaa ngi gën a yokku. Politique visa bi wax na aussi ci coopération yi nga xawoon naa dox ci diggante maanaam opération militaire yi nga xam la ñuy gis, ba ci coopérative yi nga xam mu ngi jëm ci wàllu développement ak ñoom seen, ba ci influence nga xam ne Russie mu ngi koy def. Yéene kaay gi ne lii daal bokk na ci li tax président Macron wax ne jot na daal ñoo xoolaat relation gi dox ci diggante France ak réew Afrique yi. Noonu la ko yéene kaay gi di Dakar Times xëyee fësal.
Yor yor bi.
Yéene kaay gi di Yor Yor xëyee dellu siwaat ci lu jëm ci budget bi nga xam ne ni moom la ñuy natt jamono ji fële ci Assemblée nationale, mu soxal budget 2024. Kii di Karim Sock di ko xam-xam ma ci kon ci wàllu finance bi, moom ma ngay ñaawlu façon bi nga xam ne ni moom la ministre des finances di doxale suñu budget bi la. Noonu la ko yéene kaay gii di Yor Yor xëy fësal.
Yéene kaay bi di L'As.
Askan wa dëkkee ca Falémé kontaan nañu ci Omar Sarr mi jori ñuy dénk wàllu mine ci nguur gi.
Seen suuf si nga xam da koo jël daal di koy jox ab société ay boo xam nga bàyyi ko fële ci Chine, muy exploité seen or. Moom la ñu xamul fan la ko teg. Ñoom dañuy jàpp ni Oumar Sarr daf leen war, moo tax may ñu ko fu mu yàqee nakam. Noonu la ko yéenekaay gii di L'As xëy fësale.
Stade lam ñu.
Éliminatoire mondial 2026, Togo Sénégal, bu si jotee lay doon. Yéenekaay gi li ñu xaar daal suñu gaynde mooy ñu duma équipe biir Togo, su ko defee ñu mën a sori lool ci bopp classement bi. Noonu la ko yéenekaay gii di Stade xëy fësale.
Suñu lamb moom ko mu jox.
Suñu lamb yéenekaay dafa xëyee dellusiwaat ci jël gi nga xam ne Siteu am na ko, maanaam jëlee na ko ci kanamu Lac de Guiers numéro 2 ci décision arbitrale. Loolu nag doon la nga xam métti la écurie waa Lansar, ba tax ñu ne mbir duñ ko bàyyi mu jàll, daañu def ab recours ndax Lac de Guiers si boppam génnoon na ci sàkku yi. Noonu la ko yéenekaay gii di suñu lamb xëy fësale.
Ngoog fës na Seydina Omar Ba ci xibaaru yéenekaay yi yaa ñu ko càmbaral. La ca gën a fës nag, Seydina, bokk na ci.